Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Asalem ci tiis bi nga xamante ni moom moo dal ci kaw benn xale bu góor bu ñu doon wax Aliou Thiam, doon liggéeyee file ci marché Asalem. Moom rek dafa daal di woon tukki, gannaaw loolu foofu la daal di ñàkkee bakkanam. Ñun nag dañu ñëw fi nga xamante ni fi la doon liggéeyee, wala sax magam la nokkaloon fi. Bu ko defee ñu daal di taataan ay xibaar ci mbir yooyu, naka la demee, Aliou ñaata ndax yor jot naa am jabar, wala kañ la tukki woon ak kañ la ñu leen informé que xibaar bu tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw doom jooju. Xale bu baaxee rek ma dugg ci biir marché bi, daal di gisee ak frère wala ñenn ñoo xamante ni mën nañ ma jox ay kàddu yu seede ci Aliou Thiam moom. Jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare Société, nii lañ leen ko waxee woon. Tey jii rek ñu ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon file ci Asalem ci tiis bi nga xamante ni moo dal ci kaw Aliou Thiam. Aliou Thiam nag nekkoon benn jeune boo xamante ni fii la nekkoon di liggéey ci Asalem, waaye ndog-ndog ak ndogalu Yàlla daal di dal ci kawam, mu daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Ginnaaw ba ñu fi ñëwee nag ngir taataan ay xibaar ci ñi nga xamante ni ñoo di famille wam, ñoom nee nañu mënaguñu àddu benn yoon ci li nga xamante ni moo dal ci seen kaw, ndax foo ñu toog daal di waxtaan en famille ba pare soog a àddu ci mbir moomu. Ñu nangul leen ko lool nag, waaye liñ jot a taataan ci ay xibaar jóge ci ñoom, ñoom nee nañu Aliou moomu ku baax la, ku yaru la, to tamit ku nangu woon liggéey la, ndax dafa dem rek ngir daan doole. Moom nag 33 ans la am, am na jabar, am na ay doom aussi. Bi muy jóge Sénégal nag joroon na billet d'avion, dugg avion daal di wàcc, waaye gannaaw ba mu demee ba war a jàll ci bi dëkk ba nga xamante ni fa la waroon dem, ci la dugg li nga xamante ni moo di ci gaal nag, fa la gaal gi daal di këpp, mu daal jaaree feen ñàkk bakkanam. Ay mbokkam nag toog nañu ba am 15 jours ñu da doogaa yëg tiis boobu nga xamante ni moo dal ci seen kaw. Mu nekk loo xamante ni lu metti la, ndax jeune la boo xamante ni dafa bàyyi jabar, bàyyi ay doom, bëggoon dem rek ngir daani dooleem, jom rek taxoon koo jóg nag. Waaye nag comme ni ma koy waxee rek, Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem, bu Yàlla soxlaa rek jaam mooy mujjee ñàkk. Ba tax ñu koy jaale ay mbokkam, di ko jaale ñëpp ñoo xamante ni jot nga xamante ak ñoom, ndax ñoom nanguwuñu àddu ci mbir yi, mais seede yiñ fi jot a am doon na seede yoo xamante ni rafet la jëm ci ñoom. Ñu koy ñaanal Yàlla na bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Dinañu def suñu kéemtalaay kàttan nag ngir dellusiwaat ci ñi nga xamante ni moo di famille bi, bu ko defee ñu mën a taataan xibaar yi nga xamante ni moo am ci mbir yooyu, indil leen ko, ndax ñun waa Wassare balaa ñoo bind wala ñuy def dara rek dañuy dem ba fi mu xewee, wala ñi nga xam ne ñoom la concerné, ñu daal di mën a waxtaan ak ñoom. Comme loolu àdduwul nag, ñoom nangul nañ leen ko ne bu ñu waxtaanee ak seen famille ba pare, ñun dinañ fi ñëwaat incha Allah, mën leen a jël, mën leen a indil li nga xam ne moo di information yu wóor yi. Di jaajëfal xaalis sama doom, sama caméraman, di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare, di leen jox rendez-vous ba beneen incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag.